Waa ji mooy Ahmed Sow, nekk borom alal, nekk borom teraanga, nekk aussi milliardaire. Loolu nag tax na ba kii nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow nee na dafay jéem a fas yéene daal di simuler lii di deewam, maanaam mel ni ku dee, gëmloo nit ñi moom dafa dee alors que moom deewul. Loolu yëpp bu ko defee nag dafa bëgg a tester ñii di waa këram, di ay magam, ay rakkam ak ñi nga xamante ne nii ñooy ay doomam, rawatina ñii di ay jabaram, muy ñaari jabaram, kenn kii di Aïda ak Khadija. Waaye ba mu defee loolu nag ci la découvrir na ñii di fameem, rawatina ay jabaram, dañoo yàkkamti mu dee ngir mën a daal di jël alal ji nga xamante ni moom la fi bàyyi, daal di ko dondu, daal di ko séddoo. Mais balaa ma ñëw si histoire bi nag, bu fekkee gan nga si chaîne bi wala nga ma daan seetaan te abonné guloo, maa ngi lay wax na nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, mais aussi nga j'aime vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Let's go, ñu dem. Kii mooy Ahmed Sow, nekk milliardaire bu ñëpp ràññee, waaye moom nekku fi di fësal alalam wala teraangaam, ndax lépp lu muy def rek def ci suuf, même ñi muy jàppale sax leen di jàppale ci suuf. Waaye réew mi képp koo xamante ne nii xam nga ko rek, xam nga ni kii di Ahmed Sow am na teraanga bu baax. Ba tax na nag benn bis dafa am benn idée bu nekk ci bopp bi, mu di si xalaat rek. Daanaka xalaat na si xalaat ba sonn, toog na fu ne, toog na ba ci salle bi sax di xalaat ne moom est-ce que du def lii di simulation de mort, maanaam dafay simuler ni moom dafa dee, dafa génn àdduna, gëmloo ko ay jabaram, gëmloo ko waa këram, gëmloo ko fameem. Léegi bu ko defee nag si biir simuler boobu noonu, pour mu mën a xam naka la waa këram, rawatina njabootam ak ñii di ñaari jabaram yi, naka la ñu war a mën a doxalee moom bu génnee àdduna, ndax ñaari jabaram dinañ doxal yoon, ndax dinañ toppatoo kër gi nu mu waree, wala toppatoo njaboot gi, wala naxarlu deewam am déet. Ba tax na nag mu daal di fas yéene def loolu noonu muy xalaat, muy simuler deewam, ànd si ak benn médecin am tubaab bu tudd Laurent. Ba mu demee expliquer ko nag, médecin bi tamit daal di d'accord ci projet bi, daal di ko si jàppale pour mu mën a simuler lii di deewam, ànd si ak yenn nit yoo xamante ne nii moom wóolu na leen bu baax a baax. Ci loolu nag ci lañ daal di annoncé ni ci télé bi kii di Ahmed Sow, nekkoon milliardaire, nekkoon borom alal, nekkoon borom teraanga, daal dina génn àdduna. Ba mu ko defee nag réew mi di yëngu, ku ne naan lan moo ko rey, lan moo ko rey, di laajte naka la war a def ba dee, kii pourtant jeune la, waragul dee léegi, ndax dañuy jàppale et tout ça. Gars yi wax leen ne rek kii di Ahmed Sow génn na àdduna. Amaana sax ñi bëggoon ñëw si néew bi dañ leen a gëmloo ko ni kii di Ahmed Sow dafa def benn accident boo xamante ne ni néew bi kenn mënu kaa gis, ndax ni mu accident bi mel, néew bi dafa doy waar torop torop, ba tax na kenn mënu kaa gis. Ba tax na buñ koy rob rek waa këram kese ñoo fay nekk ak yenn ay jegeñaaleem, jarul keneen di fa ñëw. Daal di gëmloo noonu waa dëkk bi, dëkk bi yépp di riir, foot sànni mbatt mu tëj, ndax génn àdduna gi Ahmed Sow nekkoon milliardaire génn àdduna daf leen a bett bu baax a baax. Ba tax na kii nga xamante ne nii moo doonoon jabaram ju njëkk di aawam di Khadija, moom dafa daal di def benn interview bi ko journaliste laajee, mu daal di jooy, daal di gëmloo ko ni kii nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Ahmed Sow génn àdduna metti na trop, daal di jooy, daal di def comme si que moom génn àdduna bi Ahmed Sow génn àdduna daf kaa metti. Ba tax na joué rôle bi daal nu mu ko war a joué. Mais bi mu ñëwaatee ci kër gi, daal dina jël téléphone am, daal di oo benn xaritam, daal di leen xamal que ni kii di Ahmed Sow génn na àdduna, kon fi mu toll nii war na maa mën a xëccoo li nga xamante ne nii mooy ndono gi, fexe ba defaral samay doom, fexe ba ëppale ci li nga xamante ne nii mooy héritage bi, muy ndono li, séddale bi, ndax moom mooy aawa, moom moo fi jiitu te moom moo fi fekk, moom moo fi toog ba xaar fi li nga xamante ne nii mooy teraanga ji. Ci loolu nag ci la ki nga xamante ne nii mooy Khadija daal di oo ki nga xamante ne nii mooy ñaareel bi di Aïda, daal di koy fexe ba convaincre que daal di koy signaloo papier yi nga xamante ne nii mooy tax mu mën a am accès si li nga xamante ne nii mooy oto yi mu fi bàyyi, daal di koy mën a jaay pour def ko xaalis, fas yéene kaa boole si li nga xamante ne nii mooy miraas bi bii fi ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow di seen borom kër bàyyi. Ñaareel bi sax moom bëggeewul noonu, waaye fexe na ba ki nga xamante ne nii mooy Khadija daal di koy convaincre ba mu commencé bëgge moom tamit, di commencé xëccoo li nga xamante ne nii mooy héritage bi comme ñëpp.
Rax si dolli, ki nga xamante ne nii mooy Khadija yamul rek si xëccoo lii di ndono li wala xaalis bi wala oto yi wala kër yi fi kii di Ahmed Sow daa di bàyyi. Yamu si rek, dafa daa di jël ki nga xamante ne nii mooy mère Mariama di yaay Ahmed Sow te mu nekkoon ci kër gi, kër gi nga xamante ne nii doomam moo ko jënd, doomam moo ko tabax, indi ko fi moom te moom mu fekk fi, daal di koy jël kii di yaay Ahmed Sow di Mariama, daal di koy génnee ci kër gi, daal di koy dàq, daal di koy xamal ne que sa doom dee na, fii mënatoo fee nekk, daal di koy génne ci biti, bale ko, def lu ñaaw lu salte loo xamante ne nii. Ba pare daal di koy tam dëmm, daal di koy tam ne ko yow yaa rey sama jëkkër, daal di koy génne ci biti, sànni ko sax xaj ci magum jëmm boo xamante ne nii moo jur sa jëkkër. Rax si dolli, rakki ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow di ay rakkam di ay magam daal di ñëw ci kër gi tamit di xeex di xuloo ci saal bi ngir ku nekk dafa bëgg lu mu am, alors que ñoom ay rakk kese lañ, ay mag kese lañ. Ba tax na coow li mu ngi takkarnaase ci kër gi, ku ne nga jéem a ut lu mu am ci wàllum miraas bi pour jéem a defar sa bopp, defar sa vie, jéem a jàppale sa ay doom, tracé leen, jéem leen xaalal ci alal ji fi ki nga xamante ne ni mooy Ahmed Sow daal di bàyyi. Waaye loolu noonu yëpp ñoom xamuñu ne ba tey ki nga xamante ne ni mooy Ahmed Sow génnul àdduna, ndax li fi jot a xew ni yëpp ab mise en scène la te moom moo ko teg. Ba tax na benn bis rek la ñëpp toog, ñoom jékki saay rek ki nga xamante ne ni mooy Ahmed Sow daal di ñëw. Ba mu ñëwee nag, ñoom ñëpp a tiit, ñoom ñëpp a jaaxle. Am na sax ñu bëggoon a daw, waaye kii di Ahmed Sow xamal na leen bu leen daw, daal di leen wax ngeen noppi, ngeen dal, xamal leen tamit moom deewul, dara jotu ko, ndax li nga xamante ne nii mooy deewam moom moo ko similé, moom moo ko bëggee woon noonu, moom moo wax ni gëmloo ni nit yi moom dafa dee alors que moom deewul. Ndax li mu def nii yëpp li ko si tax jóg mooy dafa bëggoon a xam ban famille la am, ban genre famille la bokk, ndax ay jabaram fonk nañ ko wala bëgg nañ ko ni mu waree, ndax jox nañ ko li mu moom dëgg-dëgg. Ba tax na looloo moo taxoon mu def lii mu def nii, waaye moom dara jotu ko te deewul te mësul dee te deewagul. Ci loolu nag ci la waa kër gi yëpp daal di jaaxle, ndax Ahmed Sow ñëwaat na ba pare indaale kii di yaayam te dara jotu ko. Ñu toll ni nag ñoom jaaxle nañ, ndax xam nañ ni kii di Ahmed Sow xam na li fi jot a xew yëpp. Ci loolu nag ci leen xamal ne que xaalis bi ngeen doon jéem a ut ci testament bi ak document yi ngeen doon jéem a ut pour jéem a jot ci xaalis bi ak teraanga ji ma fi bàyyi, papier yooyu noonu yëpp ay papier faux papier la, moo tax ba tey mënoo leen jot ci xaalis bi, waaye papier vrai yi man maa ko yor. Ba tax na yéen ñii ñëpp di jëfuur di jéem a ut loo leen am ci sama déegi te amaguma sax weer, yéen ñëpp kenn du ci laal 15 te kenn du ci laal dara. Yéen ñëpp bedd naa leen ba ci samay jabar yi nga xamante ne nii mooy Khadija ak Aïda, yéen ñaar ñëpp sànni naa leen ci biti te fase naa leen. Kon foo leen xam jëm leen. Daal di dàq ñëpp ci kër gi ba ci ay rakkaam, daal di leen génne ci biti, ndax jàpp na ni ñi nga xamante ne nii ñooy fameem bëgguñu ko. Ba tax na nag li desoon ci xaalis bi ak xaalis bi mu jotoon am, daal dina koy yónnee ci yenn daara yi ak ci yenn ñi nga xamante ne nii mooy néew doole yi, daal di leen jàppale ci ñu bëri ci alalam ji nga xamante ne ni yor na ko, ndax jàpp na ni def loolu noonu moo gën fuuf bu koy jox ñi nga xamante ne nii mooy famem bi yaakamtiwuñu dara dul mu dee pour ñu mën a jël alalam ji daal di koy pasar pasare, daal di koy séddoo. Gannaaw ba mu waxee loolu noonu yëpp ñii di fameem ak ay jabaram, kii di Ahmed Sow dafa daal di fas yéene daal di jaay këram googu noonu, génn Dakar, dem daal di dem ci benn village boo xamante ne ni foofu la juddoo, muy village papaam, daal di fay nekk. Ba mu fa demee nag daal di nañ koy accueillir, mu daal di fay nekk, daal di commencé waat di jàppale waa dëkk bi, di jàppale ñi nekk ci àll bi ci sàmm gi, di jàppale ñi nekk ci tool yi, di jàppale ñi nekk ci kër yi, di jàppale jeunes yi, di jàppale ñëpp daal ci waa dëkk bi. Képp ku am soxla rek ci moom ngay ñëw, mu daal di lay jàppale, daal di lay dimbali. Daal di tabax fa ay école tamit pour xale yi mën faa jàng ak lépp, dundaat dundaam daal, ndax jàpp na ni fii mu ñëwaat nii fi am dëkkam la, te fii nii mu ñëw nit ñi bëgg nañ ko baax a baax te duñ ko toppee dara ngir alal, moom mooy def alalam rek ngir jéem leen a jàppale. Waaye ci loolu nag kii di Khadija di aawam bi moom ba tey bàyyiwul, ndax mi ngi jéem a def le tout pour jéem a yóbbu kii ci yoon muy Ahmed Sow, pour jéem a am dara ci xaalis bi nga xamante ne nii mooy xaalisu Ahmed Sow bi. Waaye saa yu demee yoon du fa am dara, ndax premièrement kayit yi nga xamante ne nii moom la yoroon du kayit yu baax, faux document yi la, te Ahmed Sow moo yor document yi baax yi. Ba tax na muy jéem rek di jéem a dem yóbbu kii ci Ahmed Sow yoon, waaye ba tey mënul am dara ci lu mu bëgg.
Dem na sax ba wane ay vidéo, ay preuve, di xamal ni que ni kii nga xamante ne ni mooy Ahmed Sow nekkoon jëkkëram daf kaa trahir, daf kaa wor. Ba tax na nag loolu moo tax ba média bi daal di si jot, média bi daal di si def enquête, def si ay gëstu ba xam dëgg ji nu mu demee. Ba mu xamee dëgg ji nag, si la daal di def benn documentaire ci ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow. Donte ne xamoon nañ ko sax, waaye xamoon nañ ko bu baax a baax, daal di koy def documentaire bu mag, wax histoire am, wax ni nga xamante ne nii loolu la def, daal di koy tuddee Ahmed Sow, borom xolu jamaa bi, borom xolu or bi, nit ku baax ki, ndax lii mu def nii yombul. Ba tax na kii di Ahmed Sow, fi mu toll nii réew mi ñëpp ko respecté, ñëpp ko jox cër, ñëpp ko gën a jox cër bu baax a baax ndax lii mu def. Ba tax na léegi jeunes yi nekk ci dëkk bi ak ñi nekk ci réew mi yëpp, ñu si ëpp kii nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow moom la ñuy roy ci parcours bi mu def ak njàmbaaram ji mu won ak dëggoom ji mu doon ak borom xam rafet bi mu doon. Ba tax na jeunes yu bari ci moom la ñuy roy. Am na ñoo xamante ne sax buñ demee ci université yi, buñ amee yenn conférence yi, kii nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow nekk milliardaire, moom mooy ñëw daal di def yenn partie yi pour gën a ñaax jeunes yi, gën leen a soññ bu baax a baax, gën leen a yokk jom, gën leen a yokk fulla ak fayda, gën leen a digal lu baax tamit. Ba tax na benn bis kii nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow dafa daal di dem si benn école boo xamante ne nii moom moo ko tabaxoon, daal di fay def benn visite, nemmeeku waa école bi, di xool naka lañ dundee ak naka la ñuy toogee, ba dara manqué wul, ndax lépp jaar na yoon bu baax a baax. Dund daal, dund koo xamante ne ni daal li muy dund mu ngi koy yëg, te ñi mu koy dundal jaar nañ ko te bëgg nañ ko, ba pare ñu moom bëgg na leen. Ba tax na benn xale sax mu ngi koy daal di xool, di ko daal di tàllal loxo, di ko daal di mel ni ku koy apprécier, ku ko bëgg daal. Te loolu noonu mooy sedd xol ki nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow bu baax a baax. Ba tax na dund bi muy dund nii moo ko gënal foofu mën a dund bu baax. Dem na sax ba di mujjee adopté xale boobu noonu, ndax bu mu laajtee dañ nekk ak kii amul yaay, ab njërim la, maanaam orphelin la. Si la ko daal di jël, daal di koy adopté, daal di koy def doomam, gannaaw ba mu sànnee yeneen doomam yi ak jabaram yi ak waa këram yi, famille yi. Ay at passé na, at yu bëree bëri gannaaw ba kii nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow daal di tuddee lu jot dund yëpp. Léegi nag bii yoon kii di Ahmed Sow daal dinay génne àdduna, waaye bii nii nekkul lu mu simile, nekkul lu mu togg, bii dafa génne àdduna bu wér lu dëggu. Te ni mu génnee àdduna sax dafa xaw a sedd, ndax génn àdduna bu sedd la génnee, maanaam dund na dundam ci jàmm, dundam ci salaam, dund ko ak ñi nga xamante ni ñoom la bëgg, ñu bëgg ko, toppee ñu ko dara, toppee ñu ko alalam, toppee ñu ko dara, moom tamit xaar ñu si ñoom dara. Maanaam génn àdduna bu sedd la génn, génn àdduna bu daw yaram. Ba tax na réew mi yëpp ko yëg, daal di koy defal deuil national, daal di wàccee drapeau bi. Ba tax na histoire am ak li mu jot a dund ak njàmbaaram gi mu doon ak dëggum gi mu doon ak borom xol bu rafet bi mu doon, tax na ba tey histoire am dañ koy daal di jàngale ci école yi, nit ñi di si mën a roy pour mën a baax, pour mën a doxal seen yëf bu baax a baax. Ba tax na kii nga xamante ne nii mooy Ahmed Sow daal dinay génn àdduna bu wér a wér. Kon loolu moo nekkoon histoire kii di Ahmed Sow, nekkoon milliardaire bi similé deewam, maanaam gëmloo waa këram ne moom dafa dee, alors que moom deewul, te leen doon testé rek xool ñoom fu ñu toll si moom. Ba tax na nag waa këram def jëf ji ñaaw ji ñu def gannaaw ba mu similé deewam, gëmloo leen dafa dee. Histoire bi nag bëri na ay njàngat bu baax a baax, ku ko déglu bu baax a baax rek di nga xam njàngat yi ci war a mën a jël bu baax a baax. Voilà, bu fekkente ne nag histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga j'aime vidéo bi, mais aussi bul fàtte nga abonné ci chaîne bi, yokk ñu doole, comme ça ñu gën a sawar def yeneen histoire. Activer cloche notification bi, comme ça bu ñu dugalatee beneen vidéo rek nga mën ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.